Billahi samiil alim min sharri shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaan wa tamkin. Laqin lisaani wahlul min al-uqad waj'al shakiran wa zakiran abad waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikran nawwir wa qalbi arsida. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid baraa'i. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ixwatal iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Min almuminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi, fa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir ma badalu tabdila. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñaan su Boroom mu boole ñu jégal. Di yëkkati sunu kàddu ci turu waa culture, di wax ci bis bi nga xam ne bis bu màgg la ci lislaam, rawatina ci yoonu murit, muy bis bi nga xam ne ci la Sëriñ Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba fanaan si woon ci dëkkam bii di Touba, nga xam ne moom la gënoon a bëgg, fonk ci dëkk yi, gën ko cee bëgg. Day wax ne: wajal ilaahi maskani Touba abad mislasmiha bi jaayi xayri man abad. Léegi nag bis la boo xam ne bis bu am wàccuwaay la, boo xam ne mboolem ku yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba war nga ci am ab taxawaay, war nga koo jox àqam, war nga koo fonk, ndax bis bii kat bis la bu rëy nga xam ne sëñ Modou Moustapha, yàlla nañu ko Yàlla fayal, moo ko jëlee woon Njaareem indi ko fii ci Touba. Nga xam ne képp koo xam ne waaxu nga ba dem ca barabam bee di ko ziar rek, war ngaa sant bu baax sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne moo ci taxaw ba lii am. Kon murid yëpp ko amee njukkal. Ginnaaw bi ñu siyaare yoon ak sëriñ Cheikh Diop Mansour, nga xam ne fi lañ waroon a tàmbalee sax siyaare mboolem mbokki taalibe yi, maanaam ñun waa culture ni ñu taxawee fii ci kër Baye Serigne Diaw ci bis bi, mooy bu ñu xëyee 8 heures dugg nañ ci baas bi, nekk ci njàngam alxuraan mi ak xasida yi. Te noonu lañ ci fas yéene jàppoo bu ndem sob na suñu borom ba asamaan set, dañ koy yendoo fanaane ko. Kenn ku ne fa nga toog ñu lay jox jukki ngay jàng, incha allah ci loolu ngay wéy ne ca, ñu yendoo ko fanaane ko ba asamaan set. Ndax noonu kat lañ diglee ñu màggale ko bis bi, ndax màggal moom weesuwul jàng alxuraan, jàng xasida, tudd Yàlla, istigfaar, salaatu ala nabi ak tasbihaat. Moo dem lu baax rek loo xam ne ba lu Yàlla santaane la, ci noonu lañ koy màggalee. Sëñ Modou Moustapha nag dégg naa ne daana ci jàng alxuraan, waaye xasida yi ñuy wax mawaahibu ak muqaddamaat ak jës bu ak miimiya, jumaa ji nga xam ne ñeenti koñ la, koñ bu ne daana am mbooloo mu fa nekk di ko taxawee, di ko jàng. Nga xam ne ñii dañuy jël jës bu, ñii jël mawaahibu, ñii jël muqaddamaat, ñii jël miimiya, ñu fanaane ko noonu kuréel ba asamaan set. Loolu dégg nañ ko ci mag ñi, ñu ne noonu lañ ko daan màggale. Te noonu it Baye Sëñ Diaw Mansour mi nga xam ne mooy borom kër gi, ci noonu la ko daan màggale, boole ñi mu fi nekkaloon, mag ñi mu fi àndaloon di jàng. Bu ñu masaan ñëw ci màggal gi, dañuy fanaanee jàng ba asamaan set. Waaw, ñu ngi fàttaliku ku mel ne Baye Sëñ Yadd, miinuñu ko waaye dégg nañ turam. Sama waajur Baye Isfa Ndiaye naka noonu, Baye Sëñ Awa, yàlla na ko Yàlla dolli gudd fan ak wér. Baye Sëñ Fall, yàlla na ko Yàlla yërëm. Mboolem ñi mu daan àndal langal di àndal di jàng di ko taxawee ci kër Baye Sëñ jamono ci Baye Sëñ Diaw, ñoom ñëpp ñoo leen di nga xam ne ñoo yoroon wàllu culture bi. Donte booba wutaluñ ko kuréel naan ko culture, waaye ñoo doon taxawee li culture di taxawee. Noonu nag ñun ñi lañ ko fas yéenee roy ca ñoom, di jaar ca seen tànk ya, fexe lépp loo xamante ne ni mag ñi ci lañ nekkoon ànd ci ak Baye Sëñ Diaw, ñu ànd koog Serigne Cheikh Diaw mi ak yaakam ñun itam ba suba asamaan set, sëñ bi ñaanal ñu, yewi ñu, ñu soog a yewi ko dem ba déwén ak jàmm. Bis bi nag wàccuwaay bi mu am, lu ci sëñ Modou Moustapha waxoon rek jar na fu jóge fu sori ñëw fi. Mooy dafa waxoon ne jiwoon ak boromam ci ne képp ku fi fanaan seet nga ci bàkkaar mel na liir bu soog a juddu. Loolu nag jar na jóge fu sori ñëw fi, jar na jóge fu sori ñëw fi. Sëñ Modou Moustapha du waxantu, ndax moom yaakaar naa bu weesoo doomi Sëñ Tuubaa ji mu doon, maanaam Taalibe Sëñ Tuubaa yi li ñu ko daan defal daana ko defal lu ko raw. Waaw, dégg naa ne bind na 40 kaamil jox ko Sëñ Tuubaa. Xam nga loolu liggéey bu rëy la, bokkut ak adde yi mu ko daan jox ay cur yi fas ak maanaam Sëñ Modou Moustapha daal lépp lu taalibe di daan defal Sëñ Tuubaa defal nag ko, rax ci dolli nag mu doon way juram. Kon nag nit la koo xam ne lépp lu mu dogu ci Yàlla, Yàlla mën na ko caa fekk. Waxantuma nag boo waxee ne daf cee juboo ak boromam. Jële naa jëmmi Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne moom moo tëdd fii, nga xam ne moo ñu tax di fi daje. Sëriñ Tuubaa moom yaakaar naa moom daal la mu waxoon ne ayatu min ayatillaahi, loolu dañ koy boo ko ci ndax loo mas loo ci mën a waxee rek foofu ngay mujj. Loo wax ji lu mu bari bari ci Sëriñ Tuubaa rek fa ngay mujjee, kon mënoo koo jeexal. Kon daal loolu moom mooy ci gàttal mooy kàddu yi, sant rek te nekk ci liggéey bi ba keroog sëñ bi di ñu yeewi. Bu ko defee ñu delluwaat ci yitte ba bañ fekkewaat ko ak jàmm. Ñu sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di tuubal ñëpp, lépp lu ci dëng ñu jéggal, ñu ngi koy jéggalu, lu ci jub ñu sante ko Yàlla te xam ne in uriidu illa islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqi illaa billah. Xam naa nga jox maam Thierno la ñuy jox kàddu gi mu mottali li nga xam ne moo ci des rek. Xam naa wax ji moom mënut a mat, da ngay wax ba sonn bàyyi rek, waaw.